Tayle sa àdduna, bàyyi sa liggéey, suubu ci gaal goo xamul tey wala ëllëgam, faatu ci yoonu daanaka pertement la. Jigéen ju jël xaalis dugal ñaar ba ñetti doomam, ñëpp dee ci géej gi itam beneen problème la. Defe naa ni fokk ñu jubbantiwaat yëf yi, te du affaire état mais affaire société bi yépp la. Mais société boobu nag li muy ngand ngand, fokk ñu génn ci ay responsable nag. Ñu ngi nuyu bu baax Grand Thier ak Bilal Dramé, ni ki itam Tabaraba ak Mamor Fall. Nuyu nañu la, ziar nañ la bu baax. Yéen a ngi ànd ak seen émission Antenne 14. Ci sujet boobu la ñuy des, muy business de la mort wala business d'immigration clandestine. En tout cas, ku mel ni El Hadj Ahmed Aïdara, la mu jàpp mooy fii ak teguñu loxo ñiy jënd gaal yi di ko tabax di transporter nit ñi, duñ fi mus a jëlee immigration clandestine. Parce que mën nga yedd xale bi wala xale bi tiit, mais ki koy convaincre pour lekk xaalisam, xaalis bi muy lekk dong moo ko intéressé. Ki dajale ay millions ci xale yi, dugal leen ci gaal gi, après wiccax loxoom tëdd ci ay millions am, kooku dafa nekk ci benn business boo xam ni kenn mënu ko ci tax a dellu gannaaw. Donc dafa laaj beneen jatuñu socc jóg jàkkaarloo ak ñooñee nga xam ni ñu ngi jouer saa su nekk di jël bakkenu xale yi di ko jënde ay millions. Ñu teewlu njàngatum El Hadj Ahmed Aïdara bu 2A TV.
Mbir mi amee daf ma choqué. Bu ko defee nag, Sénégal boo xoolee ba ci biir, Yàlla moom moo ñu bindee nii. Waaw, yu baree baree bari léegi la xew rek, waaye dañoo mës a nekk benn bopp. Bu ko defee lii xew ci Mbuur fi ne nii, boo demoon tey foo mënti dem, muy Géejawaay, muy Pikine, muy Casamance, muy Tamba, muy Kolda, Saint-Louis, fépp ñi ngi koy waxtaanee. Loolu ñuy waxtaanee nag lu jara waxtaanee la. Li tax nag ma wax la loolu mooy, xam nga soose dafa am lu mu junj. Nee na pourtant am na ay décès, mais nit ñi yëguñu ko. Tey benn journal soose bind na Source A, mu ne li may bëgg a wax nii interdit moins de 18 ans la. Mu ne y a un mois, y a un mois, y avait 170 disparus. Déggoo ma de, xam nga bii dañ ne 200 la, 200 et quelque. Ñu ne jotagum nañ 89 corps. Journal bi ne am na ñoo xam ne rëcc nañu, lu mel ni capitaine bi, ñeesam, cousin, ay mbokkam daal. Am na ñoo xam ne dañoo mën a fiyee rëcc nañ. Xam nga am na ñu rëcc ñoo xam ne deewuñ, mais nee na y a un mois am na benn pirogue boo xam ni soose 170 lañ ba fii may wax ak yow feeñuñu. Loolu est-ce que compté nañ ko? Ah, léegi loolu jàll, nañ leen ñëwaat ci comme ni ko benn journal titré tey, le business de la mort. Le business de la mort. Capitaine bi ci boppam, Pape Sall, ñu naan ko saf, moom nangu na ne ci enquête préliminaire yi, parce que moom moo livré boppam. Laas nee na bi mu gisee affaire yi psychologiquement mënatul toog, moo yóbbu boppam section de recherche. Waaw.
Dafa fees.
Boobu dafa fees. Socé, est-ce que xam nga ñaata la takk? Xam nga ñaata la takk ca xaalis? Ma wax la ko: 10 millions 700. Te ñu ne demi frère rakk la ci meeru Mbuur di Cheikh Issa Sall. 10 millions 700. Journal bi ne man binduma ko, Ahmed waxu ko, moom moo ko avoué, moom la takk moom. Ah soose léegi moom ku ci am ñaari dem. Nu muy demee?
Du nekk ay 21 400, xaw ma 21 ñaata ñaar. Ah, 21 million ak genn wàll. Boo amee ñaari dem, boo takkee ñaari yoon embarcation, maanaam nga tabax kër, nga jënd terrain tabax kër, te dana yegg foo xam ne nit ñi dinañ fa mën a fanaan. Boobooy benn boo xamante ni nii pour nit xeex ko ci mim réew, maanaam wutal nit ñi liggéey dindiwu ko fi. Je m'explique. Da ngay wutal xale yi liggéey, mais ñenn ñi liggéey lañ ko def. Nga ne da ngay xeex yelawaan gi ci mbedd mi, te yelawaan gi ci mbedd mi am na ñoo xam ne bëccëg 10 000 la ñuy wàccee. Mois bi ñoo ëpp salaire ñenn ñoo xam ne ña ngay xëy 4 heures du matin te duñ laal 300 000. Boobooy benn. Ñaareel bi, soose am na ñoo xam ne dañ ne ñoom buñ tukkiwul du ñu tekki, parce que CFA du euro. Dollar mooy euro, euro mooy dollar. Ñoom ñaar ci 600 bi noonu la ñuy yéeg ak a wàcc. Déggoo ma de, mais dañ ne euro du CFA. Condition de vie au Sénégal, en Afrique, nekkul condition de vie en Occident. Soo sa ñooñu boo leen joxoon 500 000 francs par weer wu dee, du ñu toog. Campagne de sensibilisation, du ñu toog. Ñenn ñi seeni yaay ñooy jaay seeni or ba takk lu tolloog 600 000 francs, ne ko mécanique gii ngay def, menuisier gii ngay def, maçon gii ngay def, wuy ma yorul kër, tabaxul kër.
Doomu diw dem dem.
Doomu diw dem na, te bi mu demee ak léegi, man am naa benn jigéen boo xam ne ci la dem, géej waay la dëkk, mës na dugg tës, mais ma ne kii seen waa koñ yëpp nañ ko topp, tabax seen kër, def lii def lee, mais kooku mënoo dëkk ak moom soose. Yàlla na ma Yàlla jéggal ci wax bi ba gëm Yàlla, parce que da nga naan non, diw mii pend nu mu def ba dem, même pas un an moom am na fa jëkkëram. Jëkkër ji moom am na ay kayit, fa la dëkk. Boo amee jëkkër da ngay am kayit, am fa doom, di dem di ñëw, même pas 2 ans ngay dem di ñëw, même pas 4 ans nga commencé fa njaboot. Gars yi di gis les retombées financières et économiques. Kooku xoolal yow penn mënoo sensibiliser wala nga déglu ñoom Socé Ndiaye ñu nekk 2 ans di wax ba ay mbokkam déglu la. Mooy li Amina wax ne kon nag il est temps pour ñu sensibiliser. Te wallaahi CFA bi bu ñu demoon ba am suñ monnaie unique wala CFA bi ci boppam di yéeg di yéeg di yéeg di yéeg, soose ba yegg ca 600 googu euro ba ne am na ñoo xam ne du ñu toog.
Muy lu dëggu, am na ñoo xam ni bu même franc CFA xëyoon doon euro du tax ñu toog, parce que am na lu ñu xeeñtu ci wàllu tukki bi. Dafa mel ni Sénégal bi toujours moom moo am complexe tukki. Maa ngi koy wax ci suba ni Sénégal fii amuñu habitude nga am salaire 200 000 wala salaire 100 000 francs jënd benn billet d'avion jógee Dakar Saint-Louis wala Dakar Cap, parce que dafa am yenn xeetu tourisme yoo xam ne xamuñu ko. Ba toujours tukki wala jaar aéroport day nekk ci yow benn luxe boo xam ne gars yi dañu koy bëgg découvrir, wala dem ci suuf soo xam ne xamoo ko, dañu koy bëgg a découvrir. Mais El Hadj Ahmed Aïdara dafa def benn révélation bu grave, moo tax bàyyi xel mu jëlee ko ci journal bi di Source A. Mais man ni ma ko gën a comprendre sax de plus, Xam nga dafa expliquer capitaine gaal gi di Zof, di mag ci Cheikh Issa Sall mi nekk maire Mbour te nekkoon directeur bu Caisse de dépôt et de consignation, moo nekkoon capitaine gaal gi. Moom dafa mucc ak benn jarbaatam, doomam, voilà, bokk na ci quelques personnes yi nga xam ni mucc nañu. Et gaal gi leen gis ba for leen sax, bi mu leen indee, gaal googu moom nekkete am na borom gaal ga, jarbaatam bu bokk ci ña dee ca gaal ga. Bi mu ñëwee la soog a gis ni jarbaatam boobu moom bokk na ci ñam bàyyi ca géej ga. Dafa, c'est terrible. Mais li El Hadj Ahmed Aïdara wax ci Source A mooy waa ji avant muy dem takk na 10 millions 800, maanaam fay nañu ko moom 10 millions 800. Donc ni ko Ahmed calculé mooy bu defee voyage boobu ñëw defaat beneen voyage, mun na am vingt et quelques millions. Déedéet, c'est-à-dire que 260 personnes, 260 personnes, soo ko calculé, gaal yi en général passe bi diggante 400 500 mille lay nekk. Gars yi dematuñu sax ak 300 000, xanaa nga doon ku ñu xam ñu mayaale la, mais minimum 400 la. Ok, bref, boo calculer 200 personnes, ku nekk 400 000, c'est 160 millions. Bu fekkee 260 personnes, ku nekk 400 000, wala bu fekkee ku nekk 500 000, dafay nekk 130 millions. Mais capitaine bi, li tax moom mu takk 10 millions et quelques, moom dañ ko fay en tant que payoor, loolu payoor la pour mu dawal gaal gi yóbbu ko Espagne. Gars yi bu ñu recruter booy yi ba noppi, dañuy seet benn capitaine bu mën a dawal, koo xam ne mën na dawal gaal gi, moom mooy jël risque dawal gaal gi, traversé dem Espagne. Donc moom li ñu ko fay mooy li muy dawalee gaal gi pour dem Espagne. Mais ki nekk ci ginnaaw gaal gi nag, ki moom gaal gi, kooku la enquêteurs yi war a nag xam kan la ki ko jox gaal gi, fay ko 10 millions et quelques pour mu dawal gaal gi dem Espagne. Gaalam la wala déet? Wax naa leen ni am na benn méthode bu nappkat yi def léegi. Bu ñu yoree gaal, xam ne géej gi doxul, ñu bëgg a tàqali ko gaal gi, dañu koy jaay kuy def immigration clandestine, téye seen xaalis ba noppi. Bu fekkee nangu nañoo dem, ñu fayaat leen pour ñu piloter gaal gi. Mais ki jënd gaal gi bu encaissé 100 millions, fekk ne mu ngi jëndee gaal gi 5 millions wala 6 millions, bàyyi dootu ko bàyyi, day dajale xaalis ni fes, kenn du ko gis. Fekk na mool bi moom moo ko jaay gaalam ba noppi, mu jël mool bi comme pilote. Mën na am 10 millions ak 5 millions yu muy jaayee gaal gi, parce que jënd gaal bu 5 millions moo gën tabax lu gaal ci 15 millions. Te bu dee gaal gu mag war a jël 200 personnes, fokk nga def ci lu mat 15 millions, parce que léegi jumtukaay yi dafa cher. Donc yooyu yëpp ay hypothèse la yoo xamante ni bii, bon, réalité la bu nit ñi gis ci anam gi ñuy demee ci wàllu immigration clandestine. Donc kan moo defar lu gaal gi? Parce que gaal gu yëpp 250 personnes, ki nga xam moo ko moom mënut a encaisser 10 millions et quelques. Li muy encaisser minimum dana mat 100 millions, parce que passe bi gën a tuuti 400 000 la. Moo tax comme mi ngi ci loxoy waa section recherche, parce que dafa dem ba conscience am antanatu ko, mu dem jébbal boppam waa section recherche. Xëy na dinañ ci dellu.